Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Sunu ndaje bi dara waralu ko lu dul démentir lépp loo xamante ni ay tuuma la yoo xam tegu na suñu kaw. Ñun ñu dajaloo fi, ñun bépp doomu Guet Ndar, amul xàjj amul seen, bépp kuréel goo xamante ni napp la moo la tax a jóg, yaa ngi fii tey. Ñii yëpp, ñi sama ginnaaw ñëpp ay kuréelu nappkat lañ. Ñun ñëpp daal li ñu rafetluwul mooy suñu naataango yi nga xamante ni génn nañu ànd ak ay kuréelu scientifique, nee nañu kuréelu scientifique la ñu génn nañ dem ci géej gi, dem tànk seen ndox rek ci kaw ndox mi, ñëw nee na def nañ seen ay test, bëgguñu politiser, naan ñu ay test yi génn nañu, mais du si kii bi, du si test yi, du si jën bi, du si ndox mi. Kon ci li nga xamante ni mooy suñu jumtukaayu napp, depuis boobu ba tey nag ñoo ngi ñuy wax pour si suñu jumtukaayu napp, suñu jumtukaayu napp yoo nga xam ñooy wax monofilament, depuis ñun lu jiitu suñu juddu fii lañ ko fekk. Waaw, ndaxte occidentaux yi yëpp moom la ñuy nappe. Seen ay scientifique xanaa ñoom dañu réere mbir ne loolu kon xanaa dafay defar ay day jox nit ñi ay feebar ba ñu indi ko Afrique, fii lañ koy jaayee, fii lañ koy nappee, mu gën a yombal suñu liggéey. Képp koo xam territoire Sénégal, bépp territoire Sénégal, amul benn territoire bu dul Kayar ak Yoff fa lañ koy, loolu lañ ko dul nappe si Sénégal, mais fépp Sénégal dañ ko fay nappe. Ñu yeewu suba gis ñu génn di wax ne nee nañu suñu ay monofilament yi ñooy indi feebar bi. Loolu lañ doon démentir. Beneen bi si toppaat nag, ñoo ngi xamal état ne ko bépp kuréel goo xamante ni fii la yeewoo ci Langue de Barbarie ak fu mu mënti doon fii ci Sénégal, ñu ngi koy wax ne ko bateau yi nga xamante ni jaay na ko licence, ministre am génn wax ne moom yokkul benn licence, li mu fi fekkoon la fi fekkaat ba tey. Président am si bis boobu ñu woo ko bi mu ñëwee fii Ndar ne day inauguré defar kii première pierre bël bi, ministre président am ñu woo ko ne kaay nga signé nu ay licence, ay accord de pêche, mu ñëw toog di signé ay accord de pêche, muy ay 52 bateaux yoo xamante ni ñun ñu ngi souffrir te pareeguñu, suñu doomu réew mi yëpp génn nañu ñu émigré ji. Tey bu fekkee ne président de la République du Sénégal Macky Sall la tudd, na yërëm askanam, na yërëm askanam, gestu askanam. Dee gi metti na, dee gi ñaaw na, te ay xale yu ndaw ñooy dee. Ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax yaakaaru ëllëgu réew mi, ñoom ñooy dee ci géej gi. Bu fekkee ne président yaa ngi noo dégg, na nga yërëm askan bi, na nga leen yërëm. Te it décision yi nga xam ne moom nga jël, ñii ay espoir la ñu woon, yaakaar la ñu woon, jël nañ seen ay tànk dem ba foofu nag, ña fa jot dem nga dimbali leen ngir Yàlla tax, nga wàcc leen fa ñu toog liggéey seen ay liggéey. Ñi nga xamante ni demuñu ñu toog, nga bàyyi bateau yi nga xamante ne jëloon nga seen ay accord pour signer ak ñoom, nga dellu si gannaaw, nga dellu si gannaaw, nga yërëm sa askan. Beneen bi si toppaat nag, Mbuur ak feneen foo xamante ni territoire Sénégal di napp, ñu ngi menacé ñi nga xamante ni suñu ay doomu Ndar lañu, nga xam ne ñoom ñàkk jëriñu la ñu xam. Tefes gu nu nekk liggéey moo leen fa boole ak jaamu Yàlla, moom lañ leen bañee. Waaw, ñun nag bu fekkee ne bateau yi nga xam dañ leen di jaay, ñoom noor, nawet, Tabaski, Tamxarit, Korite, ñoom ñu ngi si géej. Ñun Tabaski, Tamxarit, Korite ak Màggal Tuubaa lañ dul dem si géej. Su fekkee loolu moo leen naqari, ñoom ñu def comme ñun, ñuy dem géej heure bu nekk. Bu ñu dee dem heure bu nekk géej, mën na am jafe-jafe yi ñuy gis si géej gi daañu ko gis. Mais bu ñu dul dem heure bu nekk, bu ñu sentir ne war nañu wuti dépasse ñëw toog, bu ñun wutiwuñu dépasse kese ñëw toog, dañu wut lu ñu suturloo suñu njaboot ndax dañu yaatu. Waaw, beneen bi si toppaat nag, li nga xamante ni ñooy bateau étranger yi, dañuy jël suñu ay gaal yi di leen mbëkk, di yàq, di yàq seen ay matériel, di yàq seen ay jumtukaay. Barke Dembo Ndiaye am na gaal goo xam ne Chinois yi taal nañ ko fii, ñu teg seen ay bët. Ba tey ñu ngi seen recherche yi, te xam nañ, nee nañu xam nañu bateau bu dugg Sénégal, dañ koy wax, ñu koy dégg, ñu ne bateau bu dugg Sénégal xam nañ. Bateau yooyu taal suñu doomu réew moomu noonu ba lakk, ba tey jii ñu ngi faju, mënaguñu wér. Ñooñu xanaa ñoom gisuñu bateau boobu. Bateau yi nga xamante ni ñu ngi demoon fii suñu mbokku Fass Boye yi, fekk leen seen gaal si taatu tefes gi, xëcc seen gaal yóbbu ak seen matériel, ba sànq ba léegi amul benn saafara bu ci mujj topp. Ba te ay bateau ñoo koy def, ñu jëlaat ay yeneen 52 bateau bëgg ko indiwaat si réew mi. Dañ ne kap ak ku mu mënti doon, koo xamante ni yaa ngi ànd ak état pour di signer ay accord, ñun dañu pare pour Sénégal yëpp ñu jàmmaarloog yow, Sénégal yëpp ñu jàmmaarloog yow, ba nga xamante benn bateau dootu fi nappati suñu géej. Waaw, beneen bi si toppaat nag, ñoo ngi joxe rendez-vous, ñoo ngi joxe rendez-vous le 4. Képp koo xamante ni yaa ngeen napp, le 4 décembre nañ daje place de l'Obélisque, fépp tefes boo xamante ni Tefesu nappkat nga, nañ tefes, nañu daje place de l'Obélisque, ñu démentir wax si nga xamante ni bateau yi président de la République du Sénégal mu jël tànk yi mu jël tekk ci kanam, mu jël tànk yi delloo ko ci ginnaaw, parce que ñun géej gi ñun ñoo ci man jariñu, keneen mënu ci jariñu ku dul ñun. Ñun dañuy ñëw di jënd licence Mauritanie, di jënd licence Guinée Bissau, di jënd licence feneen, te ñu ngi ko soxla ci yeneen réew, mënuñu ko am. Nañ ñu sarax ngir Yàlla ak li waa sëri ñu bàyyi noog suñu géej gi, li ñu am doyunu ba ñuy jëndiwaat, kon leneen lu ñu si toog dañuy gën a sonal rek, waaw.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.